Sëriñ Tuubaa nee na bindee fi réere nañ ne xam-xam bii da xam-xamu maarifa mooy yoon wa jëm ci péeyu Yàlla. Bindee fi réere nañ ne xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu maarifatu billaahi moo di yóbbal bi nga xam ne bis penc moo fay jël. Jaahiloo réere nañu ne xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu maarifatu billaahi moo di ak njub, moo di ay yóbbu jaam ci péeyu, mooy fekk yeddeel itam bisu penc, mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Xam-xamu maarifatu billaahi ñaar rekk laa ko seereel nag ci Sénégal: Bamba, Alaaji Ibra Ñas faqat. Ñi ci des nag xëy na am nañ ko, waaye wurul ma ñi xama woo, ñi xama woo. Waaye Yàlla wax na ne ku ma réeree doo ma jaam. Yàlla wax na ne ku ma réeree doo ma jaam. Loolu kay fóor yi jàng nañ ko. Ku ma réeree man la ma jaam. Kon xam Yàlla rek mooy jër jaamu Yàlla faqat. Barakallah. Alhamdulillah. Dëkk nañu fii, dama góor gi yow lañ seet, may leen yéen a de ñan? Mu ne Moustapha Gueye, ma ne ca Ndakaaru. Ama Sànq, ma ne ca Ndakaaru. Diw Caam, ma ne ko ca Ndakaaru. Ma ne ko ah, yéen a wax ci rajo bi? Ñu ne waaw. May leen ama rajo de, waaye maa ngi di gune yi nag di waxtaani seen biir. Mu neex ma lool, suma xol sedd ca lool. Lenn nag rawut ka nga xam ne bu waxee ba gën na Yàlla moo xam. Kooka de mu ngi wax yoo am solo, bari na ko wax te xamula de. Mu ne ma waaw waaw, boo gisee man mii la, boo gisee may ko waxee moo de dama xam ne gannaaw jaati jaasi wéy na, jaati xam-xama ci des. Ma ne ko jaati jaasi wéyut di. Mu ne ma ah, ma ne ko déedéet. Ni ma weddee waxi nit ñi laa ko dal di weddee waxam ba saas. Jaati jaasi wéyut di. Mu ne ma ah, ma ne ko déedéet. Mu ne waa ñun nag foogoon nañ ne jaati jaasi wéy na. Ma ne ko déedéet. Jaati jaasi xam nga lu ko jiitam? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko xam doole te xamula xam-xam moo ko jur. Ba fii mu ne bu borom doole feeñee te amul xam-xam rek dellu ci jaasi. Jaati jaasi du jihaad, xeex la. Yàlla sante ni jihaad nag, waaye waxu reyante. Ñii fi nekkoon nag ci Sénégal tuddee seeni yëngatu jihaad, mënuñoo jihaad, xamuñ lu de jihaad. Ku ñu naan góor gi nu mu tuddati, góor gi woon ci Nioro, Maba.
Maba.
Lu mu déggaloon lu ko, lu mu déggaloon Basin dara. Dégg na am na doole rek, bokkut ak moom defin, mu ne naa dem nangu ji dooleem ja boole sama doole ji. Foog ay xeejam ak i jaasim ak i naaru góoram ak mbooloom demal Basin. Ba mu demee ne ko ne laa ilaaha illallaah mbaa ma rey la, mu ne ko lu ma ko wax, xamul lu mu ko wax. Basin jàngut, xamul lu làmmiñu arab. Laa ilaaha illallaah arab la. Su ko bëggoon a tuub la, daf ko koy wax ci wolof mbaa mu wax ko ci séeréer, ñu waxtaanee ko su mën a amaan. Waaye dikk ne ko rek ne laa ilaaha illallaah mbaa ma rey la. Basin xamul laa ilaaha illallaah. Xànd ak mbooloo mii mu xàndal te moom it am na mbooloo, xànd ak jaasi yi mu xàndal moom it am na jaasi, xànd ak xeej yi mu xàndal te moom it am na xeej. Mu ne ko maa bañ, duma ko wax. Mu ne ko kon tey ma rey la. Fu mujj?
Ci xeex.
Xeex bañ xeexee fu mujj? Su ko ne daal rey moo dee. Yàlla sant na jihaad nag, waaye bu kaawale woon yoon wa ñi ko noonu, Yàlla du seetaan ñu rey ko. Dafa waroon a ànd ak yetti fas, ànd ak juróomi taalibe. Ndax Yàlla kenn la, moo ma amal, moo la amal, moo la xamee, moo ma amee. Dama bëgg ñu jaamu ko. Mu ne ko nañ koy jaamoo, bu réy na bopp, boo ko xawee la yoon rek maa ngi koy xaw. Su ko déggee séeréer wax ko séeréer, su déggu séeréer mu wax ko wolof ñu jottali ko ko. Dagam ya dag ya ko dégg wolof fan ca.
Su ko defee suñ ko waxtaanee man maay tuub. Waaye mbooloo mi mu àndal ak fas yi mu àndal ak xëy ak jaas yi moo ko bañ loo.
Yëg dooleem.
Waaw, doole la ko jaay. Ah, ki ñu naan juma njëti dox fii ba Maleem naan laa ilaha illallah ak i taalibeem laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Soo man ci laa ilaha illallah kat kenn du ko wax dara. Waaye dem ba Maleem teen gis raay bi, gis buum gi, romb raay bi, futi wuti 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 Bamako. Mu ne ko dum, ñu ne bëggul, mu ne ko wari, ñu ne tubaab, mu ne libi, ñu daane, mu ne taji ko tooñ. Lu mu jotee tubaab bi ko fi def, tubaab bi moo réew mi ba noppi, xanaa kay fa liggéeyul xelam. Waaye ki nga xam ne dafa dikk dàq Samba Lawbe, dàq ba ki nam tuddati Lat Joor, dégg nga, Jéeri Joor ma nekkoon Kajoor moo jàpp ko rey, dégg nga am Alburi Njaay mu génne ko réew mi, dégg nga, kii doon doomi Maba seen mati mu dikk génne ko Saalum, mu dugg xàngali. Ki leen liggéey bi xeggal xam ne fii mu nekk buur yëpp sàkkal na leen pexe, mu war na buur la ëpp doole. Sàkk ak buumam nag ne gannaaw fi mu ne réew mi ci sama loxo la ne, nga dem da dog buum nga ci si për rek. Fu mujj dañoo takk buum ca baat ba teg ko ci gën a fas da ko dawal ba mu daanu mu da ko wat. Ana ku tooñ? Yàlla du far ku tooñ. Ak ñeneen ak ñeneen, tudd naa ñeneen nag, waaye yaa ngi ko jël ci bande bi, kon nag yenn ñi dama leen di suturaal. Ma ne ko Cheikh Abdou Khadre Jilaan moo jihaad, dégg nga ngiram de? Mu ne ma waaw. Ma ne ko rey kenn, kenn reyu, rey lu xut kenn, kenn reylu. Cheikh Ahmad Tidiane moo jihaad, mu dégg nga ngiram de? Mu ne waaw. Ma ne ko rey lu xut kenn, reyut kenn, kenn reyu ko, gaañut kenn, kenn gaañu. Sëriñ Tuubaa moo jihaad, reyut kenn, kenn reyu ko, reylu xut kenn, kenn reylu ko. Ñooñu la ñooy jihaad. Ñee nag dégg nañ ñu ne yonent Yàlla Muhammad dey, jàng nañ ko sax ci kii bi, yonent Yàlla Muhammad dey ba mu nexee Màkka furoon ci xeex, furoon jihaad. Ñu ne nag loola moo di jihaad. Yonent Yàlla Muhammad Màkka la jihaad ba jàpp ay jaam, dem Medina jàpp ay jaam ba am doole saayir. Lor gi ko waa Màkka de lor nag, wa alayhi salaam Juuf de. Ah.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Takka sa ñu wax ne yonent bi de doon na ji la ko defee woon ak Medina. Ñi ci def fu leen déggal baat yu ñaaw, déggal leen ay yàq yu ñaaw, mu ne fayu, fayu ak jihaad bokkut. Saaba yam baxoon Makka ñuy waaj te bëgg a dem fekk ko Medina te mënagu ñooy dem, na leen baayam doon def ak ñi àndoon ak baayam, moom la dégg ci Medina mu naqadi ko lool te mënta dem Makka ndax bëgg da xeex ak baayam. Xalal yi ñuy jël ci ñoom, mu dégg nag ne baayam xedd na am njëgg, mu ne kon nag nañ leen tàccu nangu ji seen njëgg ma fayee ko xalal yañ jël ci saaba yooyale indi ko ci suñ biir, su ci ñooñu mën a jot baax na, su ci ñooñu mënta jot. Baayam xàndu cër yi ndax bëggut a xeex ak baayam. Baayam dégg na ko dal di tàmbali da xas nag ne fëgg ndënd nag ne acci leen, dana xam ne maa ko jur. Dal di jëm la loola rek, njëgg ma sax raw nañ di, waaye nag moom ci boppam dikk naa ak dooleem nag. Waaye bañ dajee de fañ dikk ne ko sa bopp bay yaa ngi nii, sa bay ko def nag neexut ko nag, waaye nag ah danañ dawal leen, dawal leen, dawal leen, bari na comme ne dawal leen, waaye mën na ne àkkal leen. Bañ koy càtt su ko yëgu, su ko fekkee woon yow ma may leen déet, yëgal leen ma ci, waaye boobu ba rek lañ ko yëg am njeeñ lañ di woon. Kon kii furoon fayu jihaatu doon moom fekk na mu jàpp ay jaam, Jaan mooy baatub laa ilaha illallahu ak leer ga mu àndal. Nga tudd ko, tudd lu ko, xam le leer ga. Kum tabbi ci yow xajjana mooy sa kër. Leeru baatub laa ilaha illallahu jëmm jum tabbi xajjana mooy këram.
Ñu lay dëgg.
Rek ker ba mu tabbee ci yow kere ngay dugg xajjana.
Ma ni géej yëpp benn la, géej yëpp saf xorom, géej gi nekk Amérique ak bi nekk Sénégal benn la. Li ngay wax nii baytu bi, ma ni géej yëpp benn la, géej bi nekk Sénégal gi bu demee Amérique da ñëwee de saf xorom, benn la. Mu ni Seydul Muxtaar maa xasaa xattu barada balaa. Kon loolu nga wax day fekki ba xam jëlee mooy géej gi mu naan rek, géej googu yow ci ngay waxe kon. Jërëjëf.
Géej gi genn la, du ñaari géej, du ñetti géej. Ñi tuutale naan suma sëriñ nii, suma sëriñ naa, kii ne suma sëriñ ko, dañ yëgul ne ñoo bokk benn pays bu ñuy waxee. Dama dajeeg benn sëriñ bu xam ne gàmm guñ ma xooxoon ci Gambi, ku ñuy wax Aliou Sakho moo di seen waxkat. Ma dajeeg moom nag ci gàmm ga, ñu jox ko micro bi gannaaw bu ñu jàngee kaamil bi ba noppi, jox Alhaji Mbaara mi waxtaan ak nit ñi, jox keneen mu waxtaan ak nit ñi, jox ma kama ko jox nag moom ma xam, ma ne ko yow de xam nga ci man la, waaye sa bokk yi ñoom xamuñu ma, kon nag jaru doon dama ko jox, waaye nag gannaaw jox nga ko ma ko ma wax ci taan ci tuuti. Mbokk mi ñëw Alhaji Aliou Sakho nag, ndax mu ngi fi? Ñu ne waaw mu ngi fi. Waaw, dégguma ci rajo waaye dégg naa ñu ne am na lu mu wax. La mu wax nag dama ko cay jajje. Dañ ne tarixa bi ci gën mu ne Cheikh Tidiane. Déedéet, na ne wedda salaatul fatiha. Wedda salaatul fatiha mooy lan? Mooy astaxfirullah, la ilaha illallah, allahumma salli ala sayyidina. Boo demee ci jawhar ba, jawhar ba taasu ko mooy baatub la ilaha illallah. Yaay leeru gu mat gi, yaay wurusu dulaar wi, yaay mën a do rek baat bi lay taas. Di waxtaan foofu nag, di waxtaan foofu ba dem ci alxuraan wax ci la na ko defee ba ma delloo micro bi, ñu ne ma sëriñ bi dee na xanaa sëriñ Tuubaa la firil alxuraan, parce que sëriñ booba yebu jóg ni man fii mu ne. Ma jóg dem ko, nga ne lan? Mu ne ma xanaa dama ne sama nijaay borom Tuubaa moo la firil alxuraan. Ma ne ko déedéet, firil ma ko de, waaye ci kerkeraanam laa laay yéeg nag ba di ci wax damay wax. Moo de alif laam miim, liif laam miim. Ma ne man de laaj naa ko ay fóor yu bari, waaye wala alamu bil muraadi rek lañ may wax, te loolu du piri. Yàlla lim sakk te bëggu doomu aadama xam ko nekku ci téere bi. Lépp lu mu def ci téere bi soxla nañu firil ko ñi xamul arab bi. Kon liif gi liifuk allahu la junje, laam gi laamuk Jibril la junje, miim mi miimam yonte Yàlla moo man la junje. Ma ne nag kon liif lii baxu ci man, laam jaar ci Jibril mii, miim wàcc ci Muhammad mii, salikal kitaabu laa rayba fi.
Allahu akbar.
Mu ne ma waaw waaw, loolu tax ma ne xanaa bay Sëriñ Tuubaa moo la firil alquran. Ma ne ko ci kerkaraan bi de laay xiig ba de ko wax. Kon loolu le moo jut salikal kitaab. Dem ci wala laaxiratu xayrun laka mina loola, dem ci waylun lil musalliina llaziina an salaatihim saahuuna yuraa'uuna wa yamna'uuna maahuuna wa yamna'uuna ji maahuuna julli day fóori ñu ngi koy firilee seeni taalibe xaaye ay njëfandu. Njëfandu yi nga sàkkal sa bopp day taxul Yàlla wax. Ay kaleeraa ki hindee ki dabaa ki jaaxaay Ak i leer yooyu taxul Yàlla wax Yàlla digu ci lakk kenn. Njëfandu yim la jox nga xam ne danga fees dell ki njëfandu la la ne boo di julli bu leen ko xaaye, kenn ku ci ne la ko ci war nanga ko ko jox mu def, nanga ko ko sant mu def. Waaye nag li ngeen di jënd njëfandu yéen sëriñ daara yi bëgg seen njëfandu jàmbur yi ngeen bale ñu balal ci seen taalibe yi, moo tax ngeen firee ko noonu, waaye xam ngeen ne du moom. Dem nag ba sori, ma noppi waa ji jël dal di jóg dikk ne ma sëriñ na nga tudd? Ma ne ko Moussa. Mu ne ma sant? Ma ne ko Cissé. Ma foogoon naa ne ab Cissé Cissé de wax li nga wax. Waaw, man sëriñ bi danga ma fekkee laaj gu xam ne dama ko laaj laaj kenn mënuma ci ubbi, ma dégg ci say wax ne su ma la ko laajee dama ko. Ma ne ko bisimilah. Fa kullu man sa'alani fal jawaab, lu waaj laaj rek tontu ma ngi. Mu ne ma dama jàng illa yaxadala maalam yakuni, Sëriñ Tuubaa ko wax. Dama jàng mulki akbar min mulki laay, Cheikh Buxaari Jilaan moo ko wax. Dama jàng xaddami ala riqaabi awliyaa yi, Cheikh Tidiane moo ko wax. Tudd Alhaji Ibra lu mu wax, tudd Alhaji Amad Dem mii lu mu wax, wax ko ba mu lay lu mat juróom-ñaari nit. Ma ne ko, ma ne ma loolu nag moo ma jaaxal, manuma ci dëggal kenn, manuma ci wedd kenn, te bokkuñu wax. Ma ne ko barakallah, laaj nga fu mat a laajee, laaj nga lu mat a laaj, ndax gëla mën nañu bari. Góor ñooñu doon wax, mu ne ma ne ko kenn ku ci nekk ci pay la taxawoon boo xam ne pay ba moo laaj wax ja, waaye du jëmmam ja. Boo wax ci wàccee pay ba rek xem ak ñëpp. Booba Senghor a fi ne, ma ne ko seeta Senghor mi ku mooy yóbbu ci barab falaay signé ne la demal, boo demee la wax ànd naa ci. Ñu ne kenn ku ci nekk la mu wax fa mu ko waxee la ko Yàlla signé le ne ko nangu naa la, waaye nag pay ba mu taxaw moo ko ko may, waaye bu ko wàccee nag xem ak ñëpp.
Muy dëgg.
Kon pay bi benn pay la, góor gu ci mas a yéeg rek am loo wax, te loo waxit nag dëgg na, duñ kaafara seen wax, luñ wax dëgg na. Waaye nag su ko defee nag ñun nit nag ñu dañoo xam ne dañoo bari luñ réeree lool, moo tax ñu bari luñ weddi lool, moo tax mu bari luñ gëm lool te dara neexu ci. Bari loo gëm lool te dara neexu ci. Xam bi ma ko wax sànq boo ndax génn ngeen ndax yéen a ngi dama ne jigéen góor kon borom kër gi boo amee doomi jigéen foog ko may góor mu am ñaari at dikk ne ko kenn ma may tane woon foog xet la koy def noonu. Boo amee sa doomi góor jox ko sëñ daara ne ko jàng laa ci bëgg, ñu am ñaari at ñu dikk koo dikk bu la laajee nga ne ko man dama fekk mu de sàmm xam jàngaluñu ko, foog xet nga koy def. Waaw, lu tax ne yow nga ànd ak sëriñ bu xam ne ànd ngeen 20 at xamalu la dara nga fa safaay dee? Ah, xanaa sa doom yi la gënal sa bopp. Ànd ak sëriñ kam 20 at jële wala ci moom dara, ndax sëriñ bi gërëm na ma rek, ngërëmaandeel jàmm Yàlla tegu ci àjjana bi, jàmm ak morom ma Yàlla tegu ci àjjana bi.
Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
Xàkka sa Yàlla daal ngërëmam mu ngi ko teg ci defal ko lim soxla, ngërëmam ci la teg àjjana. Su ko soobee nag bis ba moom ko soob mu yërëm, malik yawmi diini la wax, nen nag xalalam la ko soob mu def ci. Waaye nag xamula yow njëg àjjana, amula njëgam. Kuréere Yàlla amula njëgu àjjana. Wax na ko di fari foni qabla an tabuduni. Waaw, loolu na ko fóodee jàngee ba noppi nag nga dem ci fóodee mu ne muy sama sëriñ, nga ne ko ma xam Yàlla loo ci wax, mu ne Yàlla kenn du ko xam, loo fay def demal wuti sëriñ, amulu sëriñ de, amulu sëriñ, demal wuti sëriñ, Yàlla kenn du ko xam, lu ma lay toppee loo ma tane.
Tane wala ma di laajuma la xarab, laajuma la métier.
Yàlla nga laaj.
Yàlla laa la toppee. Amul sëriñ, man wuti sëriñ. Yàlla kenn du ko xam. Lu ma lay toppee, loo ma tane? Tane wala ma di laajuma la xarab, laajuma la métier.
Yàlla nga laaj.
Yàlla laa la toppee. Nga ne Yàlla kenn du ko xam, kon loo ma ca tane? Kay jarul la topp. Moom kay dañoo dem ba nga ne ma Yàllaa ngi nii, ma janloog moom xam ne dëgg ngi, Yàllaa ngi nii. Toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm. Ma dal di xam ne toolam baa ngi nii, ci lay gërëmee kum gërëm. Ma nuur ca tool ba nag def la ma jaamu Yàlla xamul waxtu, xamul saa, xamul minute, xamul xat ak xat, xamul weer ak weer. Ñi ko ko def xamuñu lu de jaamu Yàlla. Alayhi salaam.
Ñaari laaj yi ñu bëggoon a laaj. Benn bi ki koy laaj mooy bu ñaar bu njëkk bi Cheikh Ahmed Tidiane Diop mi ma àndal moo koy laaj. Bu ñaareel bi nag man maa koy laaj si, te mooy ci Mahamadou Khoraja Cissé. Waaye balaa ma ciy laaj, ma bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu laaj la laajam bu am solo boo xam ne dinañ ci jëriñ njëriñ yaatu.
Su fekkee xam nañ ko ba tontu ko.
Waaw, incha allah. Yaakaar nañu di li nga xam. Sëñ bi, sama laaj mi ngi jëm ci sabab yi nga xam ni moo la poussé ba tey nga egg fii nga egg, ndax lépp lu am rek Yàlla ci baaxam di tànne ay nitam, da leen tànnal ay tànneef tànneef, jaar leen ay jaareef jaareef ba matale leeram. Comme sëñ Bamba ni nga xamee taarixam am na fu mu jaar ba egg fu mu egg. Yow mi nga xam ni tey ñëpp woon nañu sëñ Bamba moom yaa fi toogal, jombul yow tamit Yàlla am na fu mu la jaarale ba tey lii feeñ ba leer ba nga xam ni dafa fës ba ñëpp ci jëriñu. Ah, ci taarix boobu daal lañ bëgg nga waxtaanal ci, ñàkk ñu ci gis ay njëriñ. Waaw, loolu mooy sama laaj.
Barakallah.
Laaj.
Alhamdulilah. Laaj nga laaj gu am solo de, laaj nga laaj gu xam ne gu neex a tontu la, laaj nga laaj gu xam ne gu naqadee tontu la, ndax dafa am yoo xam ne dañuy do sirru. Sirru nag dafa neexut a wax ci mbooloo. Saayir bi day moom ma neex na la koy waxal. Suñuy jaar-jaar daal am na ngor su xam ne mu ngi koy bind fi mu ne. Ana Abdou Diagne nekk ko fi de? Abdou Diagne.
Dama yaakaar ne ma nga
Bàyyi ko. Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am, waaye Yàlla dogal ma nekk ci tërbiya, ci suñ tërbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, moo de tërbiya gi nga xam ne moom la borom Tuuba tëraloon te xamuñu ko. Luy la luy loolu moo de ak tërbiya dafa am lu ne ci wàlla xam. Ñun nag dañ daan tërbiya rek bàyyi, gërëm naa la rek tëfli la nga dem. Foofu nekk naa fu diir bu yàgg. Xaw ma bi may nettali su ma gisee borom Tuuba yaa ngi fi wala déet. Ma ne xaw ma bi may nettali su ma gisee ak borom Tuuba boobu ak feegu la. Ci suma biir tërbiya googule, Sëriñ Tuuba sama baay yónni na ma ci moom ñaari yoon yoo xam ne man laay tànn. Samay mag a ngi fi, ma bokk ñoom baay ak yaay. Samay mag a ngi fi yoo xam ne dañoo bokk baay. Samay nijaay a ngi fi yoo xam ne tërbiyeewu nañ bañ wàcc leen. Samay mag a ngi fi, samay nijaay a ngi fi yoo xam ne moo de ki nga dégg ñu ndax kan Madi Yaasin ba Madi Yaasin mu ngi fi, tërbiyeewu na ba wàcc. Ablaye Cissé mooy magam, tërbiyeewu na ba wàcc. Omar Jama mooy moromam la, suma nijaay lenqi mook suma yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baay, tërbiyeewu na ba wàcc.
Ci Mor Xoreja Cissé.
Ci Mor Xoreja Cissé.
Mooy seen maam, mooy seen papa.
Mooy sama papa man te maami gone yii toog. Booba Bokk na ca ñooñu la ñu ngi fi, waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut mënut a dem moom ci boppam, man laay xoone ma kaay demoon na Touba njaarim ba Serigne Touba mu ngi njaarim, maay dem njaarim. Mu de yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem su ma gisee borom Touba dem man ak moom rek, kenn duñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Serigne Touba. Gannaaw ba mu fi bàyyee ko man borom Touba, man mii de gént naa ci sama lefog de laaj xut bu samaan, seetloo naa ko ab seet, seet boobale dem na benn ki ngay laaj de Yàlla bu ma ko gis.
Sëñ Tuubaa man ma la ko
Seet bi ma ko doon seetal. Dama ne gannaaw bu fi Serigne Touba jógee ana kan mooy doo xut bu samaan. Moom laa ree ñaan la ma ñaan ba noppi tëdd nelaw. Am na ko xam ne nag moom dama ko seetloo ne ko damay laaj, moom daf lay jox nga tëfli ca rek, yaay foog sa xaalis rek tëfli ca jox ko. Ba ma ko defee dem nañ muy rëdd ba yàgg mu ne ma ki ngay laaj de Yàlla bu ma ko gis. Xam ne xëy na boobu seen bom la, waaye li ma koy laaj lënt na ko.
Muñal tuuti.
Mu ne
Alaaji Jaami lay siyaare, mu ne ko muñal tuuti.
Waaw, gannaaw dégg nga tëdd naa guddi listixaar kuy xot bu samaan. Benn bis Alaaji Ibra Ñas moo ma feeñu. Ba mu ñëwee ci suma néeg la dugg toog ci suma lal bi, boobu maa ngi dee nekk ak suma baay fële ne ci buntu kër ga, toog ci suma lal bi. Ma toog ci wetam nii, suma baay toog ci njëxam. Mu ne ko sëñ moo jox ma Moussa. Sama baay nexut ko waaw de, waaye nexut ko déedéet.
Boobu jamono sa baay a ngi dund.
Booba jamono sama baay ngi dund.
Alaaji Abdoulaye Niass it mu ngi doon dund jamono boobu.
Booba it mu ngi dund. Àddatin gannaaw gi gént naa ci nelaw genn guy gu mag ñu da ko wootee dëkk bu ñuy wax Koosi, ma dugg ca wote ba gañ ko ca Koosi.
Benn guy gu mag
gu ñuy nekk Koosi ñu da ko watee, ma dugg ca wote ba gañe ko. Gannaaw ga sama bokki caamin yi sant nañ ma fi liggéey bu xam ne Alaaji Ibra Ñas moo doon guddilu ay garab, mu sant ma ko ne ma nag dañoo sas te yaakaar nañ la ci oto laa de ba mu fees. Ma dem xendu fa ba ngoon jot, ba ma wàccee fekk xibaar nañ ma ko, mu ne xool leen ma ko. Ba ma demee fekk bu ca kër ga ba dee waxtaan nañ fa, fa la ñu tàggooyee. Ma bàyyi ko fi ñëw. Dikk na fii fi dëkk bu ñuy wax Caameen, dafa def ngan. Keroog maa moom ñoo bokk ba reer. Keroog xool na ma bëri yoo xam ne xaw ma lu ma ko xoolee. Bokk da lekk. Keroog ca bis bële ba nga xam ne moo de ba ma koy liggéeyal, nana ay taalibeem Moussa mi ci fekk leen ko ci.
Ñu fi teewe tey.
Ba mu ko defee nag gannaaw gu nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan ba genn guddi ñu yóbbu ma ci genn garab gu mag ko xam ne bu yaaxi laaf la, bu sedd la. Suuf ga ñu def ko ndox ba mu fees dell, mu def ak géej. Ma xuus ba ca digg géej ga, ba ca ron garab ga, ñu ne ma tànqal naan, ma tànqal naan ñetti gox, ñu ne ma kaw sara la ndax maawul xayb. Ma ne tere tere.
Ba ma ne tere seexu guddi keroog xoonaa sumay taalibe ñi nga xam ne yaakaar naa mën nañoo denc mbir, kenn nettali leen mbir mi, keneen rax ca ko xam ne nag du comment xoolu moom ci mbóot. May leen dem leen bi suba. Ñu dem ci suba sa la ma ca ragaloon dégg naa ci pénc ma boo ci xoppale wa fekk ci 3 fan yi weeru koor. Dégg naa ñu ne nana ci pénc ma sëriñ bi day biig dafa xoon di dénkaane. Ana la ma ragaloon moom bañ dikkee rek dama leen ne dellu leen. Gannaaw gi nag laa dem ci téere borom Tuuba, lépp luñ ma wanoon ci gént gi rek ma yër ko rek gis ko rek mu mel ne dañ maa feeñalal baatin ma nag tuur ko ci dënn bi. Ci loolu laa ne nag mu de gën a leer, de gën a leer, de gën a leer ba bisu tey bii. Fii mu ne sax tey jii ni mu leeree bu xel bu sibitee dana ko romb.
Yàlla mel noonu.
Naka masala yi daan wàccee daal ci Rasulullaay noonu la may dikkee fii.
Akbar.
Suba su jot ñii war ma de samay taalibe, weer wu jot ñu dégg luñ mas a dégg, te duma de xam nag de denc luñ ma xamal rek ma génne ko, waaye weer wu jot ñu dégg luñ mas a dégg.
Yàllaay géej gi.
Ci téere borom Tuubaa nag ci laa ràññee ko. Moo tax léeg-léeg ab ne bokk na ci yéen kat Alaaji Ibra ne ma sa xam-xam bi foo ko jëlee, ma ne ci Bàmba, ñu ne déedéet nangoo ko. Maanaam ndax lan? Ñu ne xam-xam bii foog nañ ne ku ko jëlee ci bàyyi man la ko am. Te lii ngay wax mboolem muri yi gisuñ ko ko cee wax, teew rek bokk la borom Tuuba. Waaw waaw mën naa, waaye nag borom Tuuba lii la xootoon moom, buñ ko waxee woon it moom la xootoon, xëy ñoo ko yëgut, waaye moom la xoote woon. Sëriñ Tuuba xam-xamu marifa dong la xoote woon, moo ni ci téere mi yëpp, téere boo dem marifa ca ne. Ñi nga xamee ne boo xasee jàng, boo xamee xasee xam marifa, boo timee alquran ñi la mbir mi de weexee, téere Sëriñ Tuuba yi noonu lañ mel. Alquran ku xamul marifa mën la ko firi, boo ko firee fen. Saayir ak baatin la boole. Boo firee baati saayir bi rek nag mu ngi mel ni kuy léeb naan ba bukki ba xàndee ak bëy wa masuñoo xànd, bañ la ko loo léeb rek ne la ba saay saay ba xàndee ak borom doole ja xàndee ku néew doole ka rek lañ la léeb, waaye bukki ba masuñoo xàndee de dox soxla. Ba till ga xàndee ak bukki ba ndax ba lëg la xàndee ak bukki ba fañ la ne ba ku mos ka xàndee ak dox ba, waaye ñoom masuñoo xànd. Alquran nag noonu la mel. Alquran ku réeree Yàlla boo ko firee waxulu dëgg. Moo tax suñ sang bale Xaadimu Rasuul daan ko xaye, mu ne waxtu woo xamee ne seen nga ñuy firi alquran nga war fas, mun a sakkal sa noppi, boo tolloo ñoom sakkal sa noppi te dawal. Xaaye fu doon ku xam li ci alquran, ku ci fen la doon aaye. Ndax gis naa fa bind ne wa aflalu suloomi billaahi tawhidu rabbina ala ittifaaxi wa baduha tafsiru lil qur'ani suma hadisi qaala huwa daymaan. Kii kay xaayoor alquran nee na ngeen ji xam-xam mooy tawhidul ilahiya. Ana lu ca dolleeku moo di pirim alquran, ana lu ci dolleeku moo di hadis. Gannaaw yooyu nag mu ne alaatu ahni xisa xuddaatu yaa xuddaatu ka naxwi xarool bayaan loxatil arab maani baddio mantiq toofa yooyu la.